Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Ixwaani fillah, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yu tedd yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Sayyiduna Muhammad salawatullahi alayhi, ñu ngi nuyu ñëpp, di am mbégte lool ak kontante, di ñaanal sang bii di Sayyiduna Ousmane, yal na Yàlla fekk fanam, yal na Yàlla yokk wërsëgam, yal na Yàlla yokk wéram bi jaahi Mawlana Muhammad. Di wax ne kuy def na def lu mel ni li muy def. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yow de gàcceloo daara, waaye gàcceloo alquran. Dëgg-dëgg ku teew fii te nekk doomu daara, sa xol dana bég lool, sa xol dana siggi lool. Bu ñëpp defoon ni yow, kenn duñu jàmbat. Alhamdulillahi rabbil alamin. Waaw, ñu ngi lay ñaanal Yàlla bu la cat jiitu, Yàlla bu la cat jiitu. Dëgg-dëgg bu ma sañoon du ma wax, ndax xol fees na feeseen boo xam ne ñaan rek laa war a def, waaye nag am na loo xam ne kenn du ko delloo. Waaye daal yëgal ne ñu ngi lay ñaanal ci biir, ñu ngi lay ñaanal ci biti, te di rafetlu liggéey bi bu baax a baax a baax a baax. Seydina Ousmane Dia, tafsir bi yàlla na la jig, tafsir bi yàlla na la jig, macha Allah. Waaye yàlla nga wàll ahlu daara ji yëpp ba alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye ñu ngi sant sa général bii nga xam ne moo la jàppale di sëñ Kéba, nga xam ne moom suma xaritu bopp la. Alhamdulillahi rabbil alamin, yal na Yàlla gën ko dëgëral. Wax dëgg àndin bi rafet na, cër bi rëy na, yàlla na gën a yokk. Noonu rek la nag. Waa ki jiitu na jiitu, ki ci topp topp ci. Alhamdulilah, loolu lañ fi gis. Jotaay bi day jàngale, maanaam jëmmu jotaay bi sans wax rek jàngale la. Waaw, Kéba jàngal na ñu bëree bëri, fay laa alhamdu ci man li ma jàng. Yàlla Yàlla dëgëral la ci doxalin bi ni mu rafetee ak toppin bi ni mu rafetee. Jàngale nga ne nii la taal bi war a def. Waaw, xooloo deret ji, waaye sëriñ bi nga xool, loolu nga war a xool nag. Yàlla Yàlla yokk ko jaay Sidina Muhammad. Xam naa kàddu yi moom mënul gudd, kàddu mbégte rek la ak kontaante. Xanaa ñaan Yàlla sunu borom, Yàlla def barke, def tawfiq. Daara ji daal, balaa déwén ci heure bi, Yàlla na dem ci barab boppam, Yàlla na dem ci barab boppam. Bu ñu xabati dara, bu ñu utati dara, lépp lu daara soxla, Yàlla ko Yàlla tàggat mu ñëw ci biir daara ji. Lu mun a doon nag, moo xam lu méngoog jamono la, waruwaay la, oto la, kër la, étage la, lu mën a doon, Yàlla ko Yàlla tàggat mu ñëw ci biir daara ji. Yàlla bu daara ji utee ci dara, ndax njàng ma gën a dox bi jaay Seydina Muhammad, barke alquran, barke xitaamu tafsir bi ñu doon def fii ci barke loolu, Yàlla ko Yàlla def ci daara ji. Bu Yàlla bu daara ji ñàkk dara bi jaay Seydina Muhammad salawaatullahi alayhi. Xanaa kon dañuy jox Seydina Ousmane rek mu joxe ñaan. Waa kay, mu ne ñu jox sang bële, bu ko defee fay la alhamdu mu joxe ñaan, ñu ñaan incha Allah ba dee bu soobee Yàlla. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Kon waa daara Sopp Nabi, ñu ngi leen di wax yéen jërë ngeen jëf, barakallahu fiikum. Kon Baye Dame Cissé, noonu la. Kon mu defal ñu ñaan rek, ndax mag moom ci biiru gone dal na xel lool. Waaw, ndax sama ma dégg sunu sëriñ ba dañuy jàngal nan innal umura idal ahdaasu dabbaraha duna shuyuuxi tara fi baxdiha xalala. Mbir moo xam ne ay gone rek ñoo koy def tadabbur, tara fi baxdiha xalala, la budda an tara xalalan, faaw mu am yàq. Te buñ gisee jëmm yi mel ni yéen ci jataay bii, toogaay bu yàgg bi, sunu xel day dal, dañuy am yaqin ne bu ngeen ñaanalee mu nangu. Te aajo yi bari na trop, daara ji ñu ngi ci ay conditions yi métti, bëgg nañoo jàngale ga, mais amuñu temps bu ñu jàngalee, ndax xel yi ñoo dalul. Biir yi bu nekkee deful dara, fi nga nekk sa xel dalul, ah, xel du dal de. Bëgg nañ nga ñaanal daara ji bu baax. Bu mu ne daara ji nag, xaas yuridu bihi la am laa ci namm. Daara ji lay wax lafdan, mais sama xol li mu fas mooy daara yi. Nga ñaanal daara yëpp ñu génn ci conséquences yi métti yu ñu nekk. Ñun dañoo bëgg nga ñaanal ñu Yàlla ñu am ay conditions yu normal. Doomi jullit yi bu ñu ñëwee, au lieu que ñuy yaakaar seen parents yi dara, mais seen parents yi dañuy jàngal seen doom yi ba pare, bu ñu paree nekk jox leen ay mbir yoo xamante ni dinañ ci mën a jàpp. Moo xam société lay doon bu xam ne daara ji moo koy créer. Ku jàng ba pare, ci société boobu ngay jàpp ba am sa développement wu bopp, ba jàll ci am développement wu réew mi saa ngay génn daara ji. Ci daara ji ngay jàngee, ci ngay tekkee. Ñun loolu mooy suñu objectif, loolu mooy suñu hëdëf. Loolu nag am nañ yaqin ne bu ngeen ñu ko ñaanalee ñun, Yàlla dina ko nangu tey ci jotaay bii. Kon ñu ngi ñaan Yàlla ngeen ñaanal ñu ko yéen ñëpp. Dégg kàddu gi. Baye Dame, bismillah, nga defal ñu ñaan ci loolu. Loolu lu ñu yitteel la.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, dalee ko ci kii de borom jotaay bi de sëñ Ousmane ak mboolem kilifa yi fi teew yëpp. Fa tabaarakallaahu, ñun suñu xol dafa fees tepp. Lii sëriñ bi wax, jotaay bi jàngale la, man jàngale laa, jàng laa fi nekke tey. Soxla gaaroon na ma ba ma noon bu ñu ubbee rek ma génn, waaye yëguma sax temps bi. Sëriñ Ousmane mii, maag baayam ñoo bokkoon ca la kii la wax naan xam lu ko xam ñoo doon kalaas, waaye tey man faa jàng si fii la. Suma njabootam fi, waaye ni fi nekkee di jàng tey ne laa fi jàngee. Suma xol na fees na tepp. Tabaarakallaahu, li ma fi gis jëlee naa ci darsu. Yal naa ko mën a jëriñoo ak képp ku fi jëlee darsu rek, yal na nga ko mën a jëriñoo. Waaye ñu ngi ñaan daara ji ak mboolem fu daara nekk, yal na Yàlla dimbale borom. Jàngalekat wét ak warsak dafa baax ci moom. Su dajee ci moom, pas-pas nekk fa, la mu bëgg Yàlla dana ko ci dimbale. Waaye jàngalekat bu wéru din mënta toog, bu amul din mënta toog. Kon wér ak warsak dafa baax ci jàngalekat, ak it fan yu gudd, ndax la muy mébét mu mën koo am. Ñu ngi ñaan daal lépp luñ mébét ci daara yi niñ ko bëggee, Yàlla xam na ko, mën na ko, yal na defet lu kawe suñu jorto. Lépp ànd ak jàmm, lépp ànd ak sutura, lépp ànd ak jàmm, lépp ànd ak sutura. Lépp lu daara yi xaajowoo, yal na ko Yàlla tàggat, andi ko ci daara yi ak fu daara mën a ne. Fa tabaarakallaa, li kii wax ne siggil na sëñ daara yi de, duñ ko jam de. Ku def ni moom it duñ la jam mukk nag, duñ la jam mukk nag. Man de daara laa amee, maa ngi yor sumay xale fii ci daara ji, waaye tey de jàng laa fi nekkee. Suma soxla ba ma ñoroon ba ma ne buñ ubbee ma dem, fàtte naa ko ndax li ma fi gis. Ñu ngi ñaan daal lii yal nañ ko teewee xat yu bëree bëri, te xat mu ne rek da dàq ma ko jiitu woon. Kaa ngi yal nañ bëri lool, kaa ngi yal nañ bëri lool, waaye ulamaaw yi yal nañ bëri lool. Ñiy jàng yal na Yàlla hubbi seen xel, def ci xam-xamu saayir ak baatin te def ci barke, gannaaw ba mu leen mayee wér ak pas-pas. Ñiy jàngale yal na Yàlla may leen wér, may leen warsak yu yaatu ak pas-pas yu dëgg, ba lépp luñ bëgg Yàlla defal ñu ko, nañ ko gërëmee. Fa tabaarakallaahu, bég nañ, yal na Yàlla bég ci lépp, yal na Yàlla bégloo ñu ci bépp mbir buñ ci sumb ci daara yi ak fu daara mën a rek, ñu ngi ko ñaanal loolu. Kon ñu bokk jàng Fatiha, salaatul fatihi, ayatul kursi, inna ansalnaahu, ñu tëjee ko ñetti Lixlaas, tëjee ko salaatul fatihi. Ñaan daal daara yi, yal na ko Yàlla xaar. Niñ ko gërëmee lépp Yàlla defal ñu ko, luñ ci bañ ak luñ ci ragal yëpp Yàlla xam na ko, yal nañu ko ci fegal. Yal na ko Yàlla nangu te barkeel ko yaa Rabbi. Yal na ko Yàlla nangu te barkeel ko yaa Rabbi. Yal nañ ko teewe at yu limu te xat moo dikk rek dàq ma ko jiitoon fuuf yoon. Lépp lu daara xaajoo yal na ko ci Yàlla wasal. Fii ak feneen fu daara mën a ne rek, lépp lu daara xaajoo yal nañ ko fa Yàlla wasal. Lépp lu ñu ragal diñ ko tiit ci daara yi, yal na Yàlla fegal ñu ko ci saahir ak ci baatin, ci barkeel Alquran.
Jërëjëf. Yal na Yàlla nangu jotaay bi te gërëm.